أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. السلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. Mbokki réew mi ci Sénégal, mbokk mi, mbokk yi nga xam ne ñoo bokk réew mi, seen mbokk ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñu koy wax Abdourahmane Gueye, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soo gisee ñuy yëkkati sunu kàddu di wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu waxoon ni: man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi, wa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa huwa ad'afu, wa zalika ad'aful iman. Sunu Yonente sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo waxoon ni képp ku gisati lu jaarut yoon, nanga ko jéem a dindi ci say loxo, ci sa jëf. Soo ko manut, nga jëfandikoo saw làmmiñ. Soo ko manut nag, nga denc ko ci sa, nga naqarlu ko ci sa xol. Ñu gis ni nag fi mu tollu, réew maa ngi jaar ci yoon woo xam ni yoon woo xam ni yoon réew yu ca mas a jaar yu bari yu bari mujj nañu yegg ci tasaaroo, fasantikoo, mujj nañ ci yegg ci yàqu. Te ku gis luy yàqu nga xam ne fi la jëm, nga noppee ko ba mu yàqu, suñuy lim ña ko yàq dañ la cay boole. Moo tax ñu am yéene tey yëkkati sunu kàddu ngir wax ci. Donte ñu ñu gën a kawe kàddu wax nañ, donte ñu ñu ëpp xam-xam wax nañ, donte ñoo xam ne ñoo ñu gën a rafetu dégg, gën ñoo am fasaaxa ci làmmiñ wax nañ, du tee ñu ne ñu bay sunu wàll. Réew mi dafa toll ci guddi yoo xam ni mi ngi di toll ci diggante na yëkkatiku wala na suux. Ndax ana luy yëkkatiku gi? Luy yëkkatiku gi mooy mboolem lu war a defar réew ba tax mu jëm kaw, Yàlla may nañu ko ci jamono ji ñu toll, muy pétrole, muy gaz, muy or, zircon, am nañ ndox, am nañ yépp yi nga xam ne tey mooy tax réew développé ci àdduna. Kon Sénégal mi ngi ci yoonu développé wu, waaye mi ngi ci yoonu suux. Yoonu suux bi mooy lan? Mooy ay nit ñoo xam ne ñi ngi jël mbir yi bëgg koo def seen moomeel. Kenn ku ne foog ni yaa ca gën a yey sa moroom, ba mu jur xëccoo, ba ñuy jëm fële, ñuy jëm fële, mu nar a indi yàqu-yàqu. Ay waay, ngir Yàlla, nañ delloo ci xel yi, nañ bàyyiwaat xel ni réew mi dañoo juddu fekk ko fi muy dox, te dañuy dee bàyyi ko fi. Nañ fexe ba bu ñu faatoo, ñiñ ko fiy bàyyil duñ leen bàyyee lu yàqu. May jiital ci sama kàddu nag di njëkk a wax ak Macky Sall. Tey Macky Sall am na tey kàddu goo xam ne soo ko yëkkati woon rek, wax ko benn yoon rek, apaisement daal di am ci réew mi, lépp dal. Ndax danga waxoon te woon ak sénégalais yi, ñu won la ni dinañ la fal ñaari yoon, su ñaareel ba jeexee nga jox keneen. Nga juboo woon ca loola, bokkoon ca ña ko doon xeex ca Ablaye Wade ba mu ko bëggee. Nga dem ba yegg si tey, sa ñaar jeex na. Ngir Yàlla, déclareel wane ni Élection yi di ñëw bokkuloo, su ko defee dal am. Ñaareel bi ñi may waxal mooy waa justice. Bépp àttekat war naa xalaat digganteem ak boroomam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo wax ni àttekat ñett la, ñaar ñi ñëpp sawara lañ jëm. Kenn ki mooy ki xam li muy àtte te àtte ko ci ak maandu, àtte ko nam ko war a àtte. Yonent bi nee na kooku moom àjjana la jëm. Ñaareel bi mooy ki xam li muy àtte, xam liy dëgg, mu jël ko teg fële àttee la ko neex, moo xam lu ko ca mën a dugal nag, moo xam luñ ko digal la, moo xam luñ ko jox, luñ ko neexale la, moo xam bànneexu bakkanam la, moo xam intérêt yu muy défendre la, lu mu munti doon, waaye xam na ni lii mooy dëgg, mu bàyyi ko fa atte leneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku sawara la jëm. Ñetteelu nit ki mooy ki nga xam ne mi ngi atte te xamul ci li muy atte dara. Mbir xew na, lëndëm na, leerut, ñu ñëw rek jox la ni la atteel, nga war koo atte, te yow xamoo règlement yi, xamoo problème bi nu mu demee, enquête bi leerul ci yow, nga ñëw jóg bëgg koo atte. Yonent bi nee na kooka sawara la jëm. Kon yéen attekat yi, dal leen, dalal leen réew mi, parce que réew mi tey fi ñu toll lépp mi ngi tegu ci seen ndodd. Su suuxee rek yéen la, su baaxee rek yéen la, ndax su ngeen attee dëgg rek lépp dal. Ñetteel bi mooy Ousmane Sonko. Maa ngi lay wax ni nga dal te dalal say ndaw, say ndaw, te xam ni ki Yàlla nar a yëkkati kenn mun laa daane. Ku Yàlla nar a yëkkati kenn mun laa daane. Xoolal Nelson Mandela, ñaata at lañ ko tëj ci kaso, teewul ba mu génnee dafa nekk président. Xoolal Ablaye Wade, ñaata at la def opposition, teewul ba mu jotee dafa nekk président. Dalal te dalloo say ndaw, te xam ni réew mii soo ko jotee fekk mu yàqu, da nga am gàcca, ndax la nga yéene woon doo ko ca def. Bu boobaa da nga am gàcca ci kanam nit ñi. Kon dalal te dalal say ndaw. Ñi ngi ñaan vidéo bii ñu leen di yónnee, képp ku ci jot na ko tasaare. Réew mi nañ ànd ak dal. Ah, am na lu ñu Yàlla won de, loo xam ni suñu dalut, musiba mën naa am de. Ñi koy xëccoo ñëpp, bu moytuwul dinañ ci des, te jaru ko. Te ku ci des, bu ëllëgee yomal xiyaam dañ ko lay ak sa boroom, ndax yaa nekkul, yaa def lu dul yoon. Dal leen te delloo ci seen xel, delloo ci seen bopp. Man nag farumaak ma Sàmba, farumaak ma Demba. Li ma war a wax rek mooy réew mi jàmm lañ soxla, réew mi dal lañ soxla. Kenn ku ne xam nga la nga xam ne soo ko defoon tey dal am. Lii daal laa am lu ma ciy wax. Ñett ñii daal ñoom ñoo yor mbir mi. Ba ca des nag mooy ñeenteel bi, mooy journaliste yi. Journaliste yi, delloo leen seen xel. Yéen tamit ngeen bàyyi xel ni su ngeen faree rek jaxasoo dina am, ndax bu fekkee da ngeen a far ci pouvoir bay joxe, bay défendre pouvoir ci lu dul dëgg, di ngeen tax population bi mere leen. Bu ngeen faree ci opposition bay joxe ay information yoo xam ne du dëgg tey yëngal, buñ demee ba xam ne li ngeen doon wax du dëgg, di ngeen tax population bi mere leen. Li leen population bi mere doy na, ndax bari na ay information yuy jóg, ñuy topp source ya ba xam ne li ñuy wax amut, te nit ñaa ngi koy dund, ñu ngi koy gis. Kon nag, lillahi wa rasulihi, journaliste yi, bàyyiwaat leen seen xel, delloo si leen seen xel, delloo si leen seen xel, ngeen defar réew mi te bañ koo yàq.
Su yàqoo day ñépp lay yàqul. Kon nag nañ fexe mu baax. Lii laa amoon loo xam ne dama ni mënutoon a ñàkk ma wax ko. Nañ ko bàyyi xel, te képp ku jot ci vidéo bi nanga ko jotli fu mu mën a yegg na fa yegg. Ginnaaw loolu nag, nañu sàkk sarax rek te def ay ñaan. Nañu sàkk sarax te def ay ñaan. Képp koo xam ne Yàlla man loo na la ko, ngay jàngkatu Alxuraan te wattu gi xaw a dëgër, na nga fexee jàng 40 Yaasin ak benn, nga yéene ci réew mi Yàlla delloosi ko ci jàmm. Képp koo xam ne it manuloo ko, lu mu néew néew na nga jàng 100 Faatiha. Faatiha ku ne mën na ko. Nga jàng 100 Faatiha, ñaan ci Yàlla réew mi Yàlla na am dal. Su ko defee nag, ñu génne ay sarax. Kenn ku nekk bopp bu ne, kenn ku nekk sa njaboot, yaa xam nañ toll. Bopp bu ne nanga ko génneel 45 dërëm, nga def ko sarax, ndax Yàlla musal ñu, ndax Yàlla musal ñu. Te sarax yi nañ ko jox ñi ko yelloo. Ku ko man nanga ko def, tañ ko jox, tañ jox ko ñi ko yelloo. Lii laa ne woon daa ko yegge jullit ñi, naa ko yegge réew mi. Kenn ku ne su ko mënee, même liir bii door a judd, su ngeen ko mënee na ngeen ko génneel 225 francs. Ngeen seet ñi nga xam ne ñoo néew doole, ngeen jox leen ko te yéene ci Yàlla delloo si sunu réew mi ci jàmm. Bu ko defee, Yàlla mën naa dogal lépp dina teguwaat ci yoon. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, tey jéggulu ñëpp nag, di balu ñëpp àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.